نفسي وديني ثم أهلي والولد ومسكني لك وديعة أبد، وهكذا دنياي مع أخرايا ففيهما أنسر في الرضايا.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taaliba yi, xarit, soppay, am di jàmm yi nga xamante ne ñoo bokk suñu gox bi nga xam ne mooy Foras, di leen nuyu bu baax a baax te di leen ziyaare. Ko gis jotaay bi te xam ne waa association Ànd Bokk Defar Gox bi ñoom ñoo woote bis ban bis, bisu diine, di ko amalee fii ci pencum Serigne Cheikh, ci ndigalu Serigne Cheikh Mbacke. Di ci woon nag mbokki taalibe yépp ak soppeek am di jàmm, di bis diine bu am solo. Kon xam naa rek bu ko defee dañuy daal di gàttal rek, jox kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk ñu wax ci wàllu programme bi ak wàllu ndogo yi ak wàllu waxtaanu diine wa, lépp loo xam ne ma ngay xew ci bés ba rek. Mbokk taalibe yaa ngi nii toog, ñu fas yéene ci dugg daal dugg ci waxtaan wi rek. Bu ko defee kon ñu jox Serigne Mamadou Ndiaye moom it mu woote, moom mi nga xamante ne daanaka mën nañu lu baree bari moom mooy lépp association bi, ndax mi ngi ciy dox doxin bu am solo bu ñëpp meloon ne moom, wax dëgg fa Yàlla dara du sooxe. Kon dañuy jox Serigne Mamadou Ndiaye moom it mu daal di woote ci turu association bi, ci turu Serigne Birahim Ka mi nga xam ne mooy jëwriñ ji. Kon Serigne Mamadou Ndiaye, bisimilah.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kon mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ni ko sëñ Abdou Ndiaye waxee rek, association Bokk Liggéey Suñu Gox moo woote ci turu Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Mountakha Bassirou. Lu ñu woote muy ab conférence bu ñu bëgg a def ci weeru koor wi, mu yemook jeudi le 2 juillet 2015, di alxamis, tombek 14 ci weeru koor gi. Conférence ba nag ñi ngi ci woo mbokki jullit yëpp, di ci woo mbokki taalibe yëpp, ñi bokk ci association bi ak ñi ci bokkut ñëpp, ñi ngi leen ciy invité. Incha Allahu rabbi, bëgg nañ bu ñu defee conférence ba ba ca ngoon nga tamit ñu amal ci ay ndogu jox ko mbooloo mi nga xamante ne nii ñoo fa teew. Kon mbir maa ngi noonu, na ko ñëpp déggee noonu.
Jërëjëf Serigne Mamadou Ndiaye ci kàddu yu am solo yooyu. Kon mbooloo mi, ni ngeen ko déggee rek, mbooleem koo xam ne yaa ngi ci association bi, ñi ngi lay woo. Bu kenn ne nag de waxuñu ma ko, déedéet. Ku dégg lii mbaa nga di ko seetaan mooy sa boote. Mbooloo mi nga xam ne nag bokk nañ ci, jël nañ sunu téléphone woo personnel bi yëpp. Wax dëgg Yàlla, mbooleem koo xam ne nag jotuñu la, kon sa numéro ba nga joxe woon moom ci lañ jotut wala moo baaxul, waaye woo nañ ñëpp, bawuñu kenn. Te mbooleem ku ci am sa am di jàmm, mbaa nga am sa xarit, mbaa nga am sa soppe nga te nga bokk ci association bi, na nga ñëw ci palaasu Taala. Boo fa demee wala fii ci réseau Mame Binta TV, boo fi ñëwee danañu jox ay soutien, nga invité say am di jàmm. Ñi ngi woon ñëpp. Kon ni ko sëñ Mon Ndiaye waxee noonu rek lay amee. Bu ñu waxtaanee ci wàllu diine, fàttalikoonte ci suñu diine, fàttalikoonte ci l'islam ak bennoo ak mboolem loo xam ne nii day dundal association, di leen di fàttalikuwaat ci bu ba ca ngoon wàllu ndog yi lépp dana fa yemb. Du woon ak suñu mbokk daara yi, ndongo yi yëpp. Wax dëgg Yàlla, association fas yéene na taxaw jàppale leen bu baax ba. Kon bu ko defee rek dañuy jox soxna Ndey Kura Cuun moom it mu wax ci turu jigéen ñi. Wax dëgg Yàlla, moom moo fi teewal ku ci mel ne soxna Xadi Mbow mi nga xam ne mooy jëwriñ ji, moom moo ko fi teewal. Dafa guddi lool te mu sori, looloo waral soxna Ndey Kura daal di teew teewaayu soxna Xadi Mbow. Kon soxna Ndey Kura, ñu ngi lay jox nga woote, woo sa mbokk soxna yi, woo jigéen ñëpp. Ñi ni ñu koy waxee rek, ñi ngi woo ñëpp daal, bawuñu kenn. Kon soxna Ndey Kura, bisimilah.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñu fi teew ñëpp, di sant sama mbokk ñi bokk ci association bi ñëpp. Maa ngi leen di sant, di wax bis bi ñuy taxawal le 2 septième mois ci kii ci kër sëñ Cheikh Mbacke mu forage. Di woo sama mbokk jigéen ñëpp, na ñëpp teew. Di wax association bi, bis bi ñu taxawal bis bu baax la. Sëñ Cheikh Mbacke moo ñu jox ndigal pour ñu def ko. Bu ko kenn dégg yaakaar ni bokkoo ci, ñëpp lañu woo. Képp ku nekk forage woo nañ la ak ku fi nekkut. Di wax soutien yi, képp ku ci bëgg suba foo boo ñëwee marché si réseau bi wala nga dem si taala, dinañ la ko jox. Nga invité ñëpp, na ñëpp ñëw. Ñoo ngi wax képp ku dégg appel bii nga ñëw te nga jàpp si. Soxla nañ torop ku ñu jàppale. Ñoo ngi ñaan ku dégg lii rek na nga ñëw jàppale ñu. Maire yeeg bàyyiwuñ kenn, paa yi ñëpp, képp ku nekk ci koñ bi, ndax lii ñoom ñoo ko waroon a def. Comme que ñun ñi ay tout tànk, ñun ñoo xool ba def ko. Ñoo ngi wax ñu jàppale ñu si, ndax soxla nañ ku ñu jàppale. Asos bi nag, lii ñu def lu nice la, man dama cee ànd. Barki Serigne Touba, di ñaan fépp fu ñu bëgg a àgg ñu àgg fa ci barki Cheikh Mountakha Bassirou. Di ñaanal Serigne Cheikh mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ndax jàppale nañu.
Gis nañ nim ñu taxawoo, barki Serigne Touba, bu fi nekkutoon mu ñaaw. Serigne Cheikh Mbacke yal na fi yàgg te wér ci barki Serigne Saliou. Taxawu nañu, jàppale nañu, ndax biñ ko demee wax ko ko daf cee rafetlu ba moo ñu utal sax ku waxtaan. Kon ku dégg li na nga ñëw ci barkeb Serigne Cheikh. Bu fekkee Serigne Cheikh jaral na la dara, na nga ñëw. Ku ko dégg ñëpp, bàyyiwun kenn, képp ku nekk ci forage te am ay nit ñoo ngi lay woo, surtout jàngkat yépp ñu ngi leen di woo, ndax ñoom ñoo ñëpp seeni fans lañ. Bu ñu wootee ñëpp ay ñëw. Ñu ngi woo ñëpp, na ñëpp ñëw, képp ku am ay nit ñu ngi lay woo. Merci beaucoup.
Jërëjëf soxna Ndeye Koura Thioune, kàddu gi am na solo lool tey rafet na, di ko sant bu baax. Kon noonu mu ko déggee, wax dëgg Yàlla, noonu mu wootee, mi ngi ci woo mbokk jigéenam yépp yi bokk ci wàllu association bi ak ku ci bëgg a bokk, ñu ngi leen woo bu baax a baax a baax. Kon su ko defee rek dañuy gën a dugg ci programme bu baax a baax. Kon su ko defee ñun dañ fiy teewaay beneen teewaay ku ci mel ne suñu jëwriñ Serigne Mbaye Guèye. Wax dëgg Yàlla, tey dafa amoon bis moo taxoon xam naa ne mu xaw a jata ba ñëwut, waaye moom it mi ngi woo wàllu moom mi nga xam ne mooy jëwriñ organisateur yi. Nee na mi ngi leen di woo, nee na nañ teel a ñëw suñu xëyee taxaw ci wàllu bâche yi nga xam ne dañ koy yokk ci bërëb ba, ak bassin yi ak chaise yi nga xam ne war na faa teew, mbooleem loo xam ne ñoo ko fa war a def, ak wàllu xéwal yi nga xam ne war nañ ko faa defar, teeroo ko, teralee ko gan ñi. Sëñ Mbaye Guèye nee na mi ngi ci woo ñëpp. Wax dëgg Yàlla, bëgg na ñëpp teew ci, bu kenn des, te nañ teel a ñëw. Suñu sañoon daan 8 heures, 8 heures et demi na ñëpp teew, ñu teel a defar lépp, toog xaar gan ñi, ndax organisateur nekk na loo xamante ne volonté la te nekk na tamit coono. Kon ñoom nañ xam lool te dañoo nekk si weeru koor. Boo ñu teelee ñëw rek def ca lañ fa war a def rek, yaakaar naa coono du ca am. Waaye bu ñu bàyyee ba mu naaj ñu yéex a ñëw, wàllu jëli chaise xeet yu mel noonu dana xaw a métti lool, ak bâche ñu fa war a baasaat. Loolu moom sëñ Mbaye nee na mi ngi koy soññi ñëpp, bëgg na daal 8 heures na fa fekk ñëpp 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 ñu daal di ciy teew. Wax dëgg Yàlla, loolu laa amoon nag doon ko wax wàllu organisation bi. Ba tey rek, kon ni ma ko waxee woon, dañuy gën a dugg ci programme bi. Ku ci mel ne Serigne Abdou Kandji, moom it am na ay kàddu yu mu war a jigal ñi nga xam ne ñoom ñoo war a waxtaane bis bi ak ñi ci war a teew ak mbooleem koo xam ne daal sàkku nañ sa teewaay ci bis bi rek, Serigne Abdou Kandji dana leeral loolu. Kon ni ma ko waxee, yéen ñi nga xam ne yéenay membre yi nag, wax dëgg Yàlla woote nañ ci bu baax a baax a baax, ndax jël nañ ay crédit woo ñëpp ci ndigalu Serigne Modou Fall ak Serigne Mamadou Ndiaye. Ñoom it dox nañ ci ay jéego yu am solo, woo nañ mbooloo mu bare. Kuñ jotul rek, Yàlla dogal na ne ñoo sa numéro ba nga fi joxe moom moo doxut, wala sa téléphone amoon jafe-jafe. Waaye nag ku seetaan lii te bokk ci, bul mer, déedéet. Wax dëgg fa Yàlla, laataa ñuy um koor ba tey ñu ngi ciy dox. Kon loolu wax dëgg Yàlla yaatal nañ ko, bu ci kenn bokk jàpp ne nañ la koo yëgalu, déedéet. Di góor, di jigéen, di mag, di ndaw, mboolem ko ci bokk rek dox nañ ay jéego ngeen nga yëg bis bi. Ci ndigalu Serigne Cheikh nag ca lay amee. Wax dëgg Yàlla, mbooleem kon ni ko soxna Ndeye Koura waxee, association bi soxla na ndimbal, ndax dafa am lu mu woote te loolu ndimbal ko man. Yéen ñi nga xam ne yéen a dëkk ci gox bi, lu ngeen mën ca jàpp nañu rek, ñu ngi leen di tàllal loxo. Kon bu ko defee dañuy jox Serigne Abdou Kandji wàllu lettre yi tamit, bu leen ko fàtte, mi ngi fii ci réseau Mame Binta TV, ku fi ñëw di nga si jot, ak ci arrêt ba place Kaala fi Asall nekkoon, ku fa dem foofu it fi muy watee, ku fa dem it foofu, boo fa demee dañ la jox mboolem loo bëgg, woo say am di jàmm, woo say xarit, woo say sopp. Kon donc dañuy jox Serigne Abdou Kandji moom it mu daal di leeral li nga xam ne moo des ci wàllu programme bi. Kon Serigne Abdou Kandji, bisimilah.
Auzu billahi samil alim, bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki dëkkandoo Daaru Minam 2 marché Mame Binta, ñu ngi leen di woo ci turu association Bokk Defar Suñu Gox le 2 juillet 2015 fële ci pencum Serigne Cheikh Mbacke, muy barab bu ngeen miin, bu ngeen tàmm déggee waxtaanu diine. Bi ñu jàppee bis bi sax, moom moo sàkkoon ci ñun ñu def ko ci barab booba, sàkkoon ci ñun it jox ñu ay thèmes yoo xam ne dina méngoo ak liñ bëgg, ndax xam ngeen ne association bi bañ ko sosee ba léegi dañ ko jublu woon rek ci wàllu dimbalante, solidarité ak set. Waaye comme dañu dugg ci weeru koor te war nañ def, jullit bu nekk war nga def dara ci weeru koor, moo taxoon ñu bëggoon ci def benn conférence bu ànd ak joxe ay ndogu. Biñ ko yëgalee Serigne Cheikh Mountakha, yàlla na fi yàgg te wér, mu jàppal ñu bis boobu alxames jooju, ndax mu mën koo fekkee, ndax ku bari yitte la ci bu dee lu demee ni ki bisu àjjuma. Conférence bi nag, ki koy def ñu ngi koy wax Serigne Mbacke Niang, moom Serigne Mbacke Niang moo koy def. Thème conférence bi it dimbalante la ci diggante jullit yi, naka la waree, surtout ci weeru koor wi. Am na it beneen deuxième conférencier bi, mi ngi tudd Serigne Mountakha Cheikh, mi dëkk fii ci Daaru Tanzil, ñëpp xam ko ci daara ji. Moom it dinañu waxtaanal ci Serigne Touba, nan la daan dunde weeru koor ak nan la ko daan màggale ak nan la ci daan doxale. Kon muy thème yu am solo yoo xam ne ku ñëw ci bis ba Di nga ko fa dégg te it dina nekk loo xamante ne dina am njëriñ. Ñu ngi ciy woo nag mbooleem ku dëkk marché Mame Binta, di woole di ci woo it képp ku dégg suñu appel bi. Ñu ngi ciy jiital Serigne Cheikh Mbacke moomu ñu jox bis bi, di ci woo it Serigne Moustapha Moussa, moom mi nga xam ne moom wax dëgg Yàlla mooy chef de village su Daaru Minam gii ñu nekk. Dëkk boo demit njiit la, day baax lool looy def nga boole ko ca. Di ci woo it jëwriñ ji Baye Serigne Dieng, di ci woo it Serigne Moustapha Dieng, sëriñu daara, bokkit ci imaamu jumaa jooju. Di woote mboolem góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di woo it mbootaay yi nga xam ne dañ fee nekk di yëngatu ci lépp lu baax, mooy wàllu mbale ak wàllu set ak lépp lu ñuy def ci dëkk bi, ñu bokk di ko def ndoo. Ñu ciy jiital ci mbootaay yooyu soxna Ndey Ñang ak soxna Salakan, di duñ fàtte it soxna Kiné Njaay ak Aram Fall. Ñi ngi tàllal loxo képp koo xam ne mën nga ñu jàppale ci bis boobu ba mu yemb niñ ko bëggee, nga jàppale ñu ci conférence ba ak joxe ndox bi ñu fa war a def. Loolu la ñu bëgg, képp ku ci man nga jàppale ñu ci ak façon ba nga ci mën a jàppe. Ñi ngi woo it membre association bi yëpp, ku dégg appel bi sa woote la ak lettre yi nga yore woon ak programme bañ ca yore woon ba léegi sensé wul. Kuñ ci jotul na nga xam ne ci wàllum téléphone yi la, waaye ñu ngi la cay soññ. Ñu ngi soññ it Oustaz Mbaye Guèye, moom mi nga xam ne sax moo yor wàllu organisation bi. Xam naa tey dafa xawoon a xat ni, waaye jëwri na ma ngi nii teewe na fi, Abdou Ndiaye teewal na ko fi. Di woo it membre organisation bi yëpp. Dama fi taxawee it ñaar ci association bi ak dama fi taxawee it Mame Binta TV. Mame Binta TV it mi ngi ànd ak yéen te it dina ci jàpp ci lépp ba mu yemb ba niñ ko bëggee woon mu def ko. Mame Binta TV, ma leen di fàttali ne moom partenaire officiel la pour organisation, pour association Bokk Defar Suñu Gox ak Gabon Production. Xam moom it ku ci jàpp la, ñu ngi ko ci woo it mu gën cee jàpp ak mboolem jullit yi. Ku dégg appel bi, lii mooy sa woote. Ku ñu tudd it na nga xam ne lim moo yombut, waaye ñu ngi woo mboolem mbokku jullit, mboolem mbokku taalibe, képp ku dëkk ci forage Ndiouga tey dégg suñu appel, ñu ngi lay woo ci bis boobu. Di woote it ci turu jigéen ñi, di ci jiital it soxna Daba mi jëwrinu kër sëñ Cheikh ci wàllu jigéen ñi, ak soxna May ak soxna Aïcha. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo, ak képp kuy seenu soppe, ak képp koo xam ne bu ñu amee bis, bis booba ñor na la, bu sëñ Cheikh Mbacke amee bis, bis booba ñor na la. Bis bii kon ñu ngi leen cey woo ngeen ñëw jàpp ci. Bis bi nag ñu ngi ciy woo mboolem kuy liggéeyee marché Mame Binta. Woote boobu ñu ngi koy teg ci ka fa njiit la di Alioune Badara Ndoye. Ñu ngi koy woo, di woo mboolem góor ak jigéen, mag ak ndaw kuy jaay ci marché Mame Binta. Di leen fàttali na bis ba nag la mi ngi doon le 2 septième mois 2015, le 2 juillet 2015. Heure bi ñu ngi koy waxtaan ba mi ngi commencé 15 heures, maanaam bu jullee tisbaar ba noppi na am ku fay jàng tajwid ci alxuraanul karim. Suñu noppee soog a dugg ci conférence ba. Ñu ngi ci woo góor ak jigéen, mag ak ndaw. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Kon mbokk taalibe yi, dégg ngeen kàddu yu am solo yooyu nga xam ne moo bàyyi ko ci Serigne Abdou Kandji. Kon appel bi ni ñu ko waxee noonu rek, mbooleem koo xam ne rek ku déggu turam ak ku déggul turam, daanu dajul suuf. Waaye wax dëgg Yàlla amoon nañ yéene tudd ku ne, ndax gox bi dañu ko bokk te lépp rafet, dara ñaawut. Ñi ngi sant ñëpp te di leen gërëm. Sëñ Bada Ndoye nag duñ ko fàtte, ndax moom kenn day kenn day jëwriñ ci wàllu association bi, moom it duñu ko fàtte. Ñu ngi woo bureau maam bureau marché bi yëpp, fàtte wuñu leen. Waa Mame Binta TV nag duñu leen fàtte, ku ci mel ne Serigne Mountakha Ndiaye mii nga xamante ne moom it lu association bi woote moo cay giitu, moo fay mujj. Mbooleem loo xam ne nag ci wàllu média la, mi ngi ñu ciy jàppale bu baax a baax a baax, di ko jaale ci internet bi, di ko jaale ci site yu baree bare bare. Moom dañ koy sant bu baax, di ko gërëm. Suñ mbokk réseau yi nga xam tamit ñun ñoo bokk li ñuy liggéey, wax dëgg Yàlla ñoom it dañ leen sant bu baax a baax. Ku ci mel ne Serigne Mor, moom it duñ ko ci fàtte. Ku ci mel ne Serigne Faye, moom it fàtte wuñ ko, dañ ko ciy woo moom it, di ko ñaan moom it mu ñu koy tegal bu baax a baax ba mbooloo mi yëg ko. Ku ci mel ne Serigne Tafa Mesere, moom it duñu ko fàtte. Ku ci mel ne Serigne Cheikh Diop féete foofu ca Daaru Tanzir, moom it duñ ko fàtte. Di woo suñu mbokk réseau yëpp, wax dëgg Yàlla, ndax ñoom saa ñun saa ñoom ñun duñu mën a dem, ndax lii ñu yor, wax dëgg Yàlla, dañu koy jaay, te ku ñu koy tasaare yaay ku ñu koy jaayal. Di leen sant bu baax te di leen gërëm. Association bi nag nii rek lay doxee ci wàllu ndimbalante, wàllu diine, wàllu jàppalante, ci wàllu gépp daal goo xam ne ni rek ci yittee doomu aadama la rek, ñu ngi ciy taxaw. Ku ci bëgg a bokk nag, lenn képp la: 100 ngay joxe, ñu bind la, photo la.
Nga am sa carte membre bokk ci, weer bu jot ñu joxe 100 dërëm. Wax dëgg Yàlla ci wàllu ndimbalante lii rek ci la ñuy woote. Di leen sant te leen gërëm. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, wasalaam.
وَتَعَاوَنُوا عَلَى الْبِرِّ وَالتَّقْوَىٰ وَلَا تَعَاوَنُوا عَلَى الْإِثْمِ وَالْعُدْوَانِ ۚ وَاتَّقُوا اللَّهَ.